Kilifa gi, maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay.
Tur bi naka la?
Ibrahima Sow.
Ibrahima Sow, lan nga ci Mbaye mi nga xam ne moom moo fi daal di bàyyeekoo?
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen wàcce seen wàccuwaay. Mbaye nag mën naa ni sama rakk la, sama xarit la, parce que maag rakkam ñooy ànd. Ñu dem ba maanaam jàppeetuma ko sax ay xarit ak yooyu, parce que famille laa ko jàppee, parce que ñi ëpp ci seen famille xam nañ ma, man tamit xam naa ñu bëri ci seen famille.
Gannaaw ba ñu la jaalee, masaw la tiis bi nga xam ne moo daal di dal ci seen kaw bi mbir yi amee, nga jot a nekk koo xam ne yow yaa yóbbu woon Mbaye ci hôpital bi, yan information rek nga ñu mën a jox ci li nga xam ne moom moo xew?
Waaw, man boo xoolee Mbaye bi muy njëkk a jotee ki ko fa tax a ñëw, fekkewu ma ko. Suñu borom bitig bi laa dégg mu naan ñii dañuy coow rek, ba ma koy mbalak naan ko ñaan ñuy xeex de bool dañoo yaakaar ku leen àtte, mais buñ leen seetaanee buñ sonnee ku ne di nga bàyyi. Ci laa génn taxaw si buntu bitig bi, ma gis Mbaye moom mu ngi taxaw di discuter ki mu doon joteel. Après noonu laa taxaw, mais man xam teelu ma ko xàmme, maa ngi ko foogoon keneen kuy liggéeyee Fadilou Diop mooy suñu ginnaaw koñ. Ci laa ñëwaat dugg si biir dem tëddi nelaw. Ba ma tëddee ba ay booru 5 heures presque yooyu noonu la ma sama yaay woo ne ma sa xarit bi Modou ñëw na fi léegi, gis naa ko mu yëg si engin ba dem na. Ma ne ah, xam naa kon magam bi lay ñëw di xool foofu noonu. Après ci loolu noonu ma tëddaat nekk ci ay nelaw, maa ngi naan sama xel Modou ñëw ba fii nii duggul si biir kër gi mu continuer dem. Ci laa tëddaat, ba may tëddaat laa jékki-jékki dégg sama yaay di yuuxu naan Ibra daw si mu ngi ñu ngi xeex. Instant boobu mu naan daw si ñu ngi xeex. Ci laa këf sama yére daw génn. Bi may sol sama yére laay fekk ñoom ñaar ci suuf, fekkewu ma action bi fu mu koy jamee. Waaw, Mbaye ki mu doon joteel, parce que ki indi histoire bi kooku moom pare na ba dem. Xeex nañ ba mu ba Mbaye ñu jàppante foofu noonu ba kooku pare dem. Kee nag moom dafa bi Mbaye di xeex moom moo ko téewal téléphone am. Bi mu paree Mbaye ne ko sama téléphone, mu ne ko gisuma ku ma jox sa téléphone, xaw ma ku ma jox téléphone bi quoi. Mu daan ne ko nag man góor du lekk sama alal, jox ma sama yëf. Ci noonu fekk bi ñuy njëkk a histoire am na ku nangu paaka bi, dégg naa, parce que fi mu ko dugaloon waa kër googu daa am ku si génn jël télé paaka bi ne ko fii du dencukaay paaka. Am keneen ku ñuy wax Francis, moom moo nangu paaka bi. Machine bu doon daanu bi moom la doon buux, mu jël paaka bi dégg naa teg ci tànk bi, parce que man fekkewuma action bi nu muy am. Ci noonu noonu la ko bumax ki jam Mbaye moo ko bumax, mu ànd ak ki yor paaka bi, ki jam Mbaye moom moo ko bumax. Moussa mir jam Mbaye moom moo bumax ki yoroon paaka bi, mu daanu ak machine bi, moom Moussa mu jël paaka bi ci la jamee Mbaye. Fii la ko jam, fii la ko jam, benn jam. Mbaye yëg, Mbaye moo ko ëpp doole, boo ko gisee nit ku tuuti la. Mbaye yëkkati ko ba ci kaw dóor ko ci suuf. Bi mu ko dóoree ci suuf nag instant boobu la ko jamaat fii nii ci biir, ñaari jam-jam. Mais man boobu yóbbu naa ko ba hôpital mais gisuma ko, bi nekk fii rek laa gis. Ci noonu noonu ñu nekk ci suuf ñuy xëccoo paaka bi, Mbaye naan ko bàyyi paaka bi. Instant yooyu noonu xam nañ ni bu jotee paaka bi da koy rey. Ci lañ daw bu max leen. Man bu ma ñëwee maa ngi leen fekk ci suuf, boobu am na keneen ku nangu paaka bi. Ba ma ñëwee nag man taluma kenn, Mbaye laa yëkkati. Ma yëkkati ko gis yére bi tooy, ma yëkkati fii, ba ma ko yëkkatee ma gis jam-jam bi. Boobu sax ma gën a jànnaxe, parce que instant yooyu maa ngi si ay nelaw presque, mooy loolu boo xoolee sax yeewuma carrément. Te c'est la première fois ma gis ku ñu jam ba ma am fitu dem taxaw naan dama koy tal. Mbaye lañ kese lañ jam, Mbaye kese lañ jam. Instant boobu nag mënatul sax taxaw parce que mu ngi commencé niñ ko jamee deret bi da ngay gis muy wal comme ndox. Ci laa dawee nag jégeeg moom tëli teg ko ci engin pour ñu dem ci benn fajkat kii docteur bu nekk suñu ginnaaw koñ. Xam naa ne du ko fa téye. Ban sapeur? Man kese maa fa nekkoon ci ku mën a dimbali Mbaye, parce que suñu waa kër mi sama yaay mi ma woo xamul woon ni Mbaye ak Modou ñoo bokk, parce que xam nañ Modou bu baax.
Man maa xam Mbay.
Kon daal bi mu Mbay biñ ko jamee ñaari jam-jam ci engin nga ko teg pour yóbbu ko ci docteur yi.
Mujj ñoo dem si engin bi parce que dañoo diis, booy bi accéléré mu lii mujj dama ko ne ni dajale yére yi boot ko, boot ko nag daw ak moom. Benn taximan moo ñu gis fekk sama mag moo doon liggéey seen kër, mu xàmme ma, ñu ne Ibra dem moo am ku mu boot nii dañ koo jam xam naa. Biñ demee ba foofu mu nangu koo téye, moom moo génn ak taxi bi ma teg ko si ñu jëm Dominique. Instant boobu nag kii nii moom yëgagul lu xew, après lañ ko woo ne ko Ibra mu ngi noonu di yóbbu sa mag bi hôpital. Ma dem déposer ko Dominique, daw si pour su jël si sama téléphone. Bu ma dëppee après laa ñëw fekk ñii ñoom ñu juyaloo dem hôpital. Ma ñëw ñu ànd foofu di yegg si ambulance bi ñu yebal ñu fan.
D'accord, mais diggante biñ ko jamee ak diggante bi nga koy yóbbu hôpital, ndax jot na la am lu mu wax ak yow wala ba léegi ki waxul ak yow?
Parce que bi ma koy yóbbu dama ne ko Mbay lii lan la, boobu man tamit tiit naa te jànnaxe naa bu musuma yóbbu nit kuñ jam hôpital, malade sax musuma ko yóbbu hôpital. Man hôpital du samay jëmukaay, sama feebar sax du ma dem hôpital. Mais loolu daal dafa mel ni Yàlla rek moom moo ma roof li tax tey jii ma mën a am courage boobu noonu ba téye ko mën ko yóbbu hôpital ci xel mu dal. Ma koy ànd ak moom di ko yóbbu, mu naan ma defal ndànk defal ndànk. Waaw moom Mbay, ma ne ko mais lii lan la Mbay, lan la demee nii? Mu naan ma gaan sonn naa affaire yooyu noonu, defal ndànk sama kii bi day metti. Ma ne ko masa léegi ñu yegg. Bi ñu demee ba ci biir ambulance bi rek mu ngi naan ma booy kan moo ma def lii, kan moo ma def lii, woo leen ma sama yaay. Instant boobu noonu li mu perte si deret bëri na, te man sama jëm bopp nee naa lii ku ko perte si deret ak wàccu yi mu wàccu yëpp bu dundee Yàlla la neex. Ci yoon bi yëpp mu ngi naan oh sonn naa, dem na ba mu jug wéeru juga, des fois sax mu dem ba bëgg a nelaw. Docteur bi moo koy mujj di ko mbéj naan ko Mbay bul gëmmu xool ma. Man tamit instant boobu noonu dara maa ngi ñaan Yàlla rek mu jotaat bakkanam. Muy wax ak ma an sama yaay, woo leen ma sama yaay. Ma ne ko sa yaay mu ngi ñëw, defal ndànk rek muñal, lii du dara, massa affaire yooyu noonu. Ba noonu ñuy yeggee hôpital, ñu yegg ma nekk ci analyse yi ñu may jaabanteloo ba ñii ni ñu yegsee ci noonu ba mujj gi ba yaayam yegsee nag après ci laa bàyyi ñu commencé docteur yi dàq ñu quoi ne ñu génn leen si biti. Boobu noonu man xamatuma fu ma nekk waaw.
Après docteur yi ci lañ génne leen ñàkk na bakkanam.
Waaw, parce que ba muy ñàkk bakkanam sax ñun fekk na ñu ñibbi, mais man dernier moment ba ma ko xoolee ak jam-jam bi ci biir bi man gisuma ko woon, tubéy bi moo ko nëbb, mais boo xoolee am na sax luñ génnee si biir, mu wóor la ne jam bi fi mu yegg ba si bi nekk fii nii, nee naa lii nii bu defaatoon quelques secondes foofu noonu ñu ko jamee rek foofu lay ñàkkee bakkanam. Mais man bëggoon ko sauver moo gën a yokk tax lijjantiwu ma sax ku ko jam. Le fait que ma xam ni diw moo ko jam rek dama ne rëccuñu, parce que fi la dëkk te xam nañ ko, mënuñoo réer fii nii. Voilà, xam nañ ko bu baax.
Xam ngeen ko, xam leen ndax xaritam la.
Du xaritam, bu xaritoowee ak moom ci jël alalam la ci jublu woon, mais musul nekk xaritam, sekkuñu dara.
Mais bi mu ko jaayee ba pare dafa daw,
Bi mu ko jamee ba pare dañ ko rawale sax laay wax, dañ ko rawale.
dañ ko rawale
Maanaam dig-digal boobu noonu ñi fa nekkoon te fekkee coow li ñoom bu doon seen rakk lañ ko def duñ ko bàyyi mu dem. Te bañ nekkee hôpital ñun dégg naa dafa ñëwaat parce que téléphone am dafa wadd, ñu for fa ñetti téléphone, ba téléphone am moom lañ jox sama yaay parce que dañ ko fogoon téléphone mbay bi mu nanguwul woon joxe. Léegi biñ demee hôpital damaa dégg ni ñëwaat na fa taxaw jéggitali naan sama yaay bu ma ñëwee di nga ma jox sama téléphone. Sama yaay ne ko jéggil nga ñëw jël sa téléphone. Man instant boobu ma fa fekkoon du demaat. Ñoom ñooñu noonu kum ci doonoon sa raq la def lii nii doo ko bàyyi mu dem. Kon ñoom ñooñu noonu ñoom ñoo ko seetaan mu dem.
Mbir yi à peu près yan heure la woon?
Boo xoolee ay avant timis bi noonu parce que ñun boo xoolee Fann presque timis net lañ fa yegg si
Ok, d'accord.
waaw.
Lan nga mën a seede ci moom?
Li ma mën a seere si moom bëri na parce que boo xoolee xamante wuñ fii Pikine lañ xamante waaw.
Parce que avant muy nekk kii di liggéey si deux roues yi, soudeur la doon njëkk a liggéey atelier papam. Jamono jooju damaa yor vélo, saa bu ma demee nii di livrer ay pain la, bu ma ñëwee sama porte bagage yi damm, damay ñëw si moom mu suudeel ma ko. Bu ma yëkkatee xaalis bëgg ko jox, danaa ma waaw booy, ñun sekkuñu lii, demal. Saa boo amee wan ma sax yeneen problème yoo xamante ne nii mu ngi ci vélo bi te gisuma ko, pour bu ma ñëwee mu defaral ma ko. Ñu sekk loolu noonu Pikine ba fii, saa buñ fi ñëwee xew-xew am fi nii, bu ñëwee dañuy dalal, maanaam du bëgg sax suñu xaalis di génn. Ku dee ak sa bàmmeel, man du ma waxal nit lu ma defalul. Raxam a ngi nii ba ñuy ànd depuis xale la ba léegi, ba dem na sax ba ay seex lañ ñuy woowee ndax ànd bu yàgg. Mais man jour boobu noonu li xew ba mu xewee dama foog ni kii lañ ko def, ndax nu ma mel ak moom ci sens yi man xaaruma ko si dara. Dama ne man sama raq lañ jam, sama mbokk lañ jam, kon xaaruma ci benn mbokkam mu ciy ñëw di ma si jiitu. Te bu ma fa teeloon a fekk lii nii du am. Mais lu Yàlla namm nag moom jaam mënu ci dara.